Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Samad Mbacké. Noo ngi ñaan Yàlla mu dolli ko sàmm ca defal ko tawfiq. Noo ngi ziyaare mbokk yëpp. Dellusiwaat nañu ak yéen ci jataay bi ñu tuddee Zikra. Tey nag fàttali gi ñu andi, xam nañ ne mbokk yi fàttewuñ ko sax, muy lu jëm ci wàllu istixfaar, soññee ci yonent bi def ak ay njariñam. Danañ ci indi sax xissa bu am solo boo xam ne ci njariñal istixfaar la, incha allahu taala. Istixfaar mooy jéggulu Yàlla, tuubal Yàlla. Dafa doon loo xam ne ndigalul Yàlla la. Jaam bi bu ko defee ba noppi ba matal sart yi, borom bi mën na koo jéggal. Te it bu ko jéggalee ba noppi, jëfe gi mu jëfe ndigalul Yàlla rek, loolu mën na koo jural tiyaaba ju rëy, ndax suñu borom ci boppam moo digle ñu di ko jéggalu. Moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma kaana allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaxfiruuna. Moo ko waxoon ne ko feeg yaa ngi seen biir, mbugalum Yàlla mañ daa dégg yu njëkk ya amoon du wàcc seen kaw mukk feeg yaa ngi seen biir di dund. Waaye it boo fi jógee, feeg ñoom it ñi ngi fi di jéggulu Yàlla, xeeti mbugal ya nga xam ne moom moo daa am bu njëkk du wàcc seen kaw mukk feeg ñoom ñi ngi jéggulu Yàlla suñu borom. Kon jéggulu Yàlla lu am solo la. Astaxfirullaha inna Allaha xafurur rahim. Suñu borom nee na ngeen koy jéggulu ndax Yàlla ab jéggalekat la. Jéggulu Yàlla nag ci anam boo ko manee ak làkk boo ko manee. Astaxfirullah alazim boo ko mënee lim bu bari, lim bu takku. Yonent bi nee na man dey bis bu sedd naa jéggulu Yàlla lu ëpp lu mat 70 yoon. Am na xadis boo xam ne 100 yoon la wax. Kon jaam bi lu bàkkaar yi bari bari, njéggalu Yàlla gi moo ko gën a rëy. Suñu maam Aadama ak Xawa, tooñ gu rëy googu ñu defoon ca mooy ndigalu Yàlla la. Njéggal jéggulu Yàlla moo leen tax a dugaat, moo leen tax a am njéggalu Yàlla googu noonu. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Ci la leen Yàlla jéggale. Boo ko toppoon noonu, yonent yi kenn ku ci nekk nattu bala Yàlla tegoon daanaka ci jéggal la ko teggee. Kon jéggalu Yàlla lu am solo la. Jéggalu Yàlla nag bari nay njariñ. Dana joxe wërsëg, dana tax bolakaas yi nga xam ne moo am sa digganteeg sa borom wala sa wërsëg, dana tax Yàlla ubbi ko, yombal ko. Yursilu samaa aleykum midraara, yursili samaa aleykum midraara wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Jéggulu Yàlla day tax wërsëg yokk, day tax wërsëg wi ñëw, day tax wërsëg wi wàcc ci njaboot gi, day tax am njaboot, day tax wërsëg wi yaatu. Bari na daal ay njariñ. Doy na sëkk rek loolu ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ñu ko waxee ci yonent bi it, noonu lañ ko mën a tasaaree ci mboolem saxaaba yi. Seydina Omar daan wax naan: yow yonent bi, maa ngi lay ñaan nga jéggulul ma Yàlla. Daana ñëw ci yonent bi naan ko: ay yow yonent bi, doo ma jéggulul Yàlla. Seydina Abu Hurayra daana wax ay taalibeem, dongaam yi mu doon jàngal, daana leen wax naan leen dee leen wax allahuma ixfir li Abi Hurayra, di ko wax gone yu ndaw yi ñu di ko wax. Boo ñëwee ci mbindum sëriñ bi, boo xoolee xasiida ak astaxfirullah bihi, xasiida ak taxmiis ak yeneen yi, boo xoolee ni sëriñ bi jégguloo borom bi ak ni mu koy barilee ci xasiida yi, dalay yéem sax. Te moom day musta mooy Yàlla, musta tooñ borom, musta tooñ boromam. Kon jéggulu lu am solo loo xam ne nii jaam bu nekk war na ci jël ab lim di ko def, ak di dàkk xasida yi nga xam ne xasida yi jéggulu lay di ci jéggulu borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal na ci xadis nee na: giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan bi mi ngi ci loxoom, da ngeen di juum di jéggulu Yàlla. Bu ngeen ko deful dana fi indi yeneen xeeti mbindeef yoo xam ne dañuy juum di ko jéggulu mu di leen jéggal. Loolu mën nañ cee jàng lu bari. Xissa bi nga xam ne nag moom la ñuy tëje ci njariñal jéggulu mooy góor Yàlla gu mag googu, boroom xam-xam boobu ñuy wax Ahmadu Ibnu Hanbal. Kenn la ci ñi yore almadahibul arbaa, muy ñeenti école yi nga xam ne mooy gën a siiw ci lislaam. Abu Ahmad Ibnu Hanbal yaakaar naa kenn ku ne dégg na turam.
Ahmad ibn Hanbal daa def ay tukki yu bare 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 bari, di laxas di sàkku xam-xam ak wër barab yi nga xam ne barab yi xam-xam la ak niti xam-xam yi ci àddina bi. Bis dafa mas a tukki ba mu yàgg, guddi jot, mu dugg ci jàkk di julli gee. Bi mu jullee ba noppi, taw bu baree bari di taw. Kii wattu jàkk ji ne ko: sëñ bi de, jàkk ji moom bu ñu sëlmalee rek dañ koy daal di tëj, kenn du fi nekk. Booba mi ngi taw taw bu bari. Ahmad ibn Hanbal génn toog ci buntu jàkka ji. Waa ji fekkaat ko fi ne ko même buntu jàkka ji sax dañ koy tere. Booba xamutoon ne Ahmad ibn Hanbal la. Nee na jàkka ji mi ngi jàkkaarloog benn fuur boo xam ne am na góor gu fa nekk di liggéey, di lakk mburu. Ci xaaju guddi gi góor gi daat koy liyaar, mu ñëw dugg ci fuur bi. Mu ne ko: bu la neexee da nga toog fee bokk fa. Waaw, wax dëgg Yàlla dama amul ñeewante ci yow. Nee nañ Ahmad ibn Hanbal daal di bokk foofa toog fa. Waaye góor gi nga xam ne moom moo ko woon guddi gi yëpp astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah la doon toppoo guddi gi yëpp. Nee na bi ñu toogee moom yàgg si Ahmad ibn Hanbal daal di ñëw ci góor gi ne ko daal dama doon laaj astaxfirullah yi nga doon toppoo guddi gi yëpp, ndax mën nga ma cee wax njariñ? Nee na góor gi ne ko: waaw, mën naa la cee wax njariñ lu rëy rëy rëy. Njariñ li ma ciy wax de mooy man saa lu ma ñaan suñu borom rek defal na ma ko, lépp loo xam ne ñaan naa ko Yàlla rek defal na ma ko ca istixfaar bi moo tax mu defal ma ko. Daan ne ko benn ñaan daal laa ñaan boo xam ne nii, benn ñaan daal laa ñaan boo xam ne nii gisaguma ko, te yaakaar naa bala may faatu naa ko gis. Ahmad ne ko ñaan googu lu mu doon? Mu ne ko ñaan naa Yàlla bala may faatu ma gis boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Ahmadu Ibnu Hanbal. Nee na Ahmad Ibnu Hanbal ne ko man mii maay Ahmad Ibnu Hanbal. Góor ga daal koy laxasu di jooy. Loolu liñ ci mën a jàngate mooy day maye barke, day tax saw làmmiñ barke lool. Kon ñu ngi soññee bu baax a baax a baax ci bari istixfaar, bari jàng xasaayid yi nga xam ne day jëm ci lu jëm ci wàllu jéggulu Yàlla, mel astaxfirullah bi, tawbatu nasuha, taxmis ak yeneen ak yeneen. Ñoo ngi sant ñëpp di jégglu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.